Sallallahu alayhi wa sallam. نشرع اليوم في الحديث 22، ñaareelu xadis bi, 22, mu nekk xadiisu Jaabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma. An Abi Abdillah Jaabir ibn Abdillah al Ansaari radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam فقال: يا رسول الله، أرأيت إذا صليت الصلوات المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا، أأدخل الجنة؟ قال: نعم. قال: والله لا أزيد على ذلك شيئا. رواه مسلم. ومعنى حرمت الحرام أي اجتنبته، ومعنى أحللت الحلال فعلته معتقدا حله. الحديث. Kon xadis bi, mbokk yi, xadis bu màgg la. Xabar bu bàyyeekoo ci laaj bu ñu laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu tontu laaj boobu. Tontu boobu nekk njëriñ ak njàngale ak ay xeetu gindeeku ñeel xeet bi. Hada rajul, qaala shaarixu waffaqahu llah wa xafidah, hada rajulu qaala linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam yasaluhu: araayta, ay axbirni ya rasul allah. Jaabir ibn Abdillah dafa nettali ni dafa am benn waay, benn góor bu dikkal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu laaj ko, mu ne ko: araayta, ay axbirni, xibaare ma, xibaare ma, ya rasulallah, law yow yonent Yàlla bi, xibaare ma ci lan? Xibaare ma ci ni ida sallaytu alsalawat almaktubat, yani iqtasartu ala alsalawat alxams walam atanaffal, wa sumtu ramadan, yani iqtasartu ala alfard walam asum tatawuan, wa ahlaltu alxalal, ay i'taqadtu xillahu wa faaltuhu, wa tanawaltu alxalaala wa tamatta'tu bihi, wa xaramtu alxaraama, ay i'taqadtu taxrimahu wajtanabtuhu, a adxulu aljanna? Qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: naam, ay tadxulu aljanna. Waa ji dafa laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko: xibaare ma su ma yemee dong, tasartu, su ma gàttañ loo ma yem dong ala salawaatil xams, ci julli juróomi, walam atanaffal, duma indi benn naafil, benn naafil duma ko def. Lu muy jur rek mooy lan? Suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, lan, gee. Julliwul benn rawaatib, du wit, du dara. Lii laa yem, benn naafil du ma ko def, du duxa, du qiyaamu layl, du dara, salawaatul xams faqat. Wa sumtu ramadan, ma woor weeru koor, ay iqtasartu ala al fard, ci li may yem rek mooy lan? Weeru koor kese. Du ma woor ayaamul biid, du lundi, jeudi, Du Arafa, du dara, Ramadan faqat. Kon alxadis bi lan lañ ci tudd? As-salaa ak lan? Ak soom. Waaw, tudd ñu fi lan? Zakat wala alxaj. Mu ne gannaaw loolu wa ahlaltul xalaal. Ahlaltul xalaal bi maanaam ma fas sama biir xol dagan mbir, dagan bi mu dagan mbir, yenn mbir yi dagan bi mu dagan, waaye tamit ma def ko, ma dal ci bànneexu tamit. Lépp loo xamante ne lu dagan la rek, fas naa sama biir xol ni lii lu dagan la te def naa ko, bànneexu naa ci tamit lépp lu xalaal. Wa xaramtul xaraam, la xaraam tamit lan fas naa ni lii dafa xaraam, ma fas ni loolu lu xaraam la, ma daldi koy sore bàyyi ko. Su ma yemee ci lii dong dong, a adxulul janna, ndax dinaa dugg aljanna? Qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam naam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko naam. Naam bi maana waaw, tadxulul janna. Boo yemee ci lii dong, tadxulul janna, da ngay dugg aljanna. Kon hada alxadis fihi anna man adda alwajibat walfaraid wa taraka almuharramat waktafa bilxalaal min gayrihi min almaakil walmasharib almuharrama fa innahu yadxulu aljanna. Xadis bi mu ne daf cee nekk ni képp ku jooxee lan faratay, képp ku def faratay mu bàyyi la Yàlla xaraamal ci moom, mu daldi yem tamit ci la dagan, la dagan moo xam ci ay lekk la wala ci ay naan la, la xaraam tamit mu daldi koy bàyyi, moo xam ci ay lekk la wala ci ay naan la wala leneen, fa innahu yadxulul janna, dafay dugg aljanna. Hada al xadis dafay diñ ciy jàngee ba léegi lan ni lislaam diine la bu tegu ci yomb, diine la bu tegu ci yomb, ñëwul pour jafeel teg nit ñi lan coono. Looloo tax ñu jàngee ci lii ba léegi ni nit ñi ñoom ñëpp boo leen tegee ci buntu ngëm dañ ciy xaajale ko ay xaaj. Nit ñëpp nag ci buntu ngëm bi maanaam ci buntu lislaam, ñoom ñëpp dañu xaajale ko ay xaaj. Xaaj yooyu moom la al muallif indi fi. Looloo tax mu ne wallahu jalla wala qassama al muminina ila thalathati aqsam. Way gëm ñi moom borom bi azza wa jal daf leen xaaj ñetti xaaj. Ñi ci jiitu mooy kan? Zalimun li nafsihi, zalimun li nafsihi ak al muqtasid ak alsaabiqu bil xayraat. Ñi zalimun li nafsihi wal muqtasid ak alsaabiqu bil xayraat. Ku nekk ci ñetti tamit am ay awsaaf, ay melokaan yi nga xamante da koo melow. Ki si jiitu mooy lan? Al zalim, zalimu li nafsihi, mooy jëmm joo xamante ne moom aji tooñ la boppam. Lan moo tax mu tooñ boppam? Xoola mu ne huwa alladi yaqa'u fi lmaasi duna shirk, huwa alladi yaqa'u fi lmaasi duna shirk, mooy ki nga xamante ne dafay tàbbi ci ay mooy Yàlla yu dul bokkaale Yàlla, dafay tàbbi ci ay mooy Yàlla yu dul bokkaale Yàlla, dafay tàbbi ci naan sàngara, waaw, dafay tàbbi ci zina, dafay tàbbi ci lekk riba, mën na tàbbi ci faat bakken, kullul maasi, bépp bakkaar. Almuhim na nekk loolu lan? Duuna ashirk, tàbbiwut moom ci bokkaale Yàlla. Fa haada mu ne taxta machiatillahi in shaa gafara lah wa in shaa azabahu. Mu ne jëmm ju mel nii, jëmm joo xamante ne moom Tàbbi na ci ay maasi, ci ay mooy Yàlla, duna shirk, lu dul bokkaale. Bi maanaa bokkaalewul Yàlla. Bokkaalewul Yàlla bi maanaa la bokkaalewul Yàlla mooy demul di jébbalu ci keneen ku dul Yàlla. Mooy demul di jébbalu ci keneen ku dul Yàlla. Nekkut di yaakaar keneen ku dul Yàlla lu mu waroon yaakaaree Yàlla. Nekkut di ragal keneen ku dul Yàlla comme nu mu waroon ragalee Yàlla. Nekkut di bëgg keneen ku dul Yàlla comme nu muy bëggee Yàlla. Nekkut di jébbal boppam wala di jébbal mbiram keneen ku dul Yàlla. Nekkut di sàkku ci keneen ku dul Yàlla ngir mu xettali ko, ngir mu wollu ko, ngir mu musal ko. Nekkut di sujoodal, di toroxlul keneen ku dul Yàlla comme niñ ko war a defaree Yàlla. Nekkut di bokkaale Yàlla. Yépp def. Waaye nag tàbbi na ci yeneen mbir, tàbbi na ci yeneen mbir, mooy tàbbi na ci yeneen xeetu mooy Yàlla, comme ni ñuy tudd sànq. Kooku mbiram ëllëg mu ngi dellu ci coobare Yàlla, mu ngi dellu ci coobare Yàlla. Comme ahlu sunna wal jamaa niñ ko taqriré ci seen aqida, ci seen pas-pas, ni jëmm ju mel nii taxtal machia, mu ngi ci ronu coobare Yàlla. Moom Yàlla bu ko soobee mu daal di koy jéggal, bu ko soobee mu daal di koy jéggal, bu ko soobee tamit mu daal di koy mugal. Waaye lan? Lakin huwa min ahlil janna, kooku min ahlil janna xatman. Ngir lan? Ngir romboon nañ loolu lu bëri bëri. Ngir lan? Man maata la tawxid, moom lan? Man maata la tawxid daxala lan? Daxalal janna, daxalal janna imma ibtidaan, benn ci njëlbeen, wala mu nekk lan? Ci mujjanteel. Waaye moom maata la tawxid daxal janna xatman, xatman. Lakin huwa min ahlil janna walaw udiba. Loolu mu ne walaw udiba fa inna maalahu ila al janna. Donte mugal nañ ko, donte mugal nañ ko, waaye mujjante la moom aljana lay nekk. Ngir lan? Ngir safara du fa sax lu dul lan? Alkaafiriin. Safara du fa sax mukk lu dul yéeféer yi, yéeféer yi ak borom bokkaale yi, ak borom bokkaale yi mag yi. Iyaadan billah. Ñooñu ñoo tax Yàlla safara pour ñoom la. Ay ju kenn min ahli tawhid bu fu duggee sax foofu du lan, du këram. Loolu tax Yàlla mu ne moytu leen safara bi nga xamante ne moom uiddat lan li kaafiriin, ñoom lañ ko waajal. Maanaam safara moom ñoom lañ ko waajal. Waaw, keneen ku fa dugg rek da nga faa dugg ngir am lu la fa duggal, waaye foofu du sa kër, du sa saxuwaay. Kon kii mooy ki jiitu, zalim lan li nafsihi. Wa thani huwa almuqtasid bi hada alxadis, bima almuqtasid huwa almaqsud, huwa almaqsud bi hada alxadis almuqtasid. Wa thani, ñaareel bi mooy ki ñu jublu nag ci xadis bi mooy kan? Almuqtasid. Almuqtasid mooy koo xamante ne moom aji ku yemoo la, ku digg doomu ci ay jëfam, bi maanaa gàttañ lewul ba bokk ci lan? Ci zalim nafsi, waaye tamit jëful ay jëf yu ko mën a yóbbee ba mu yegg ci lan? Assaabiq bil xayraat. Almuqtasid mu ne alladi iqtasara ala alfaraid, comme niñ junj léegi ci xadis bi, wa lam yaati bin nawaafil wa taraka almuharramat waktafa bil mubaaxaat. Kooku mooy ban jëmm? Mooy koo xamante ne moom dafa yem dong ci alfaraid, Ci la Yàlla farataal ci moom. Julli juróom ca la yem, koor Ramadan fa la yem, yokkul ci julli benn xeetu naafila, yokkul ci koor benn xeetu naafila. Waaye lan taraka lan nag al muharramaat, waaw, bàyyi na lan mbir yu xaraam yi, waaw, bàyyi na mbir yu xaraam yi. Mu daldi tamit doyloo tamit ci mbir yi nga xamante ne moom amul payoor, amul payoor, amul mugal ci jëmmam, donte mën na nekk wasiila ci lan, ci lu ñu sopp, wala mu nekk wasiila ci al mubaaxaat, wala mu nekk wasiila ci lu xaraam, wala mu nekk wasiila ci lu ñu sib. Kon kooku mu ne moom lañ jublu ci xadis bi, mooy lan? Al muqtasid. Wa thalith alsaabiqu bil xayraat, mooy ki nga xamante ne aji njëkkalante la bil xayraat ci lan? Ci yiw, ci yiw. Te fi'lan loolu moo war a nekk melokaanu lan? Bépp jullit, mooy njëkkalante bil xayraat ci yiw. Loolu tax gis nga borom bi azza wa jal bi muy wax ci wàllu wërsëg, dem leen wuti wërsëg, wërsëg. Ma wax ji naka la ko waxee? Huwa alladi ja'ala lakumul arda zalulan lan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Famshu maanaam dox leen, dox leen ci kaw suuf ngeen wuti wërsëg. Dox la Yàlla wax, dox, waxul nga daw. Dox leen ngeen sàkk wërsëg Yàlla. Waaw, bi muy wax dox la wax Yàlla. Bi muy wax ci julli sola juma lan la wax? Yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lis-salaati min yawmil jumua lan fas'aw ila dhikrillah wa dharul bay'. Fas'aw na gën a lan, na gën a gaaw tuuti, du dox, waaw, na gën a gaaw tuuti. Waaye bi muy wax, waaye Yàlla bi muy wax ci aljanna lan la wax? Waxul fas, waxul famshu, waxul fas'aw. Lan la wax? Njëkkalante rek lay wax, njëkkalante. Saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ard. Waaw, wa saari'u ila magfiratin, wa saari'u, njëkkalante. Maanaam aljanna moom lan la? Njëkkalante la. Waaw, maanaam bépp jëf boo xamante ne tey jii tey dafay yóbbee doomu aadama ci ay dig bu toll noonu, jëf yooyu lan la laaj? Lan? Njëkkalante, amul xaarante. Waaw, amul xaarante. Looloo tax as-saxaaba loolu nekkoon seen melokaan. Waaw, Omar ibn Xataab radiyallahu anhu jéem na njëkkalante ba sonn ci Abu Bakr ci yow, waaye xam na ni kii moom kenn mënu njëkkante ak moom. Waaw, ngir foo jublu rek, foo jublu rek moom jublu na fa ba wàññeeku bay dem bàyyi la fa. Foo jublu rek moom foofu la jógee moom. Waaw, moom njëkk na la fa bay dem moom. Waaw, ci lépp nag, ci lépp, waaw, ci bépp jëfu yow. Assaabiqu bil xayraat. Assaabiqu bil xayraat melokaanam mooy mu ne wa huwa alladi adda alwaajibaat wal faraid wal nawaafil wa tajannaba al muharramat wal makruhat wa ba'd al mubahat ixtiyaatan. Ixtiyaatan mooy koo xamante ne adda al waajibaat bi maanaam farata yi def na ko, def na farata yi, waaye yemul ci farata yi rek, an nawaafil daf ci boole lan? Ay xeetu lan? Ay xeetu naafila, ay xeetu naafila ci yëpp. Waaw, xeetu naafila ci yëpp. Moo tax an nawaafil am lan benn poids bu am solo lool Ci dundu lan? Ci dundu jullit bi. Waaw, nawaafil ci yëpp nag, nawaafil ci yëpp. Waaw, nawaafil ci sola, waaw, nawaafil ci sawm, ci koor, nawaafil ci zaka, ci zakat, waaw, nawaafil ci xaj. Am benn lan, benn poids bu am solo ci dundu jullit bi. Waaw, ngir loolu lu muy melo, lu muy wane mooy jëmmal nit ki, mooy li ñu wax fii, mooy lan? Xër ak njëkkalante. Ci loolu da ngay gis ci lenn ci siira soxaaba yi ay jëf yu yéeme lool ci njëkkalante. Waaw, amul xaar. Waaw, xoolal saxaabi boobu nekkoon ci xazwa, ci xare. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di lan, di ñaax lan, di ñaax saxaaba yi. Ngir da bokkoon ci aada yonent bi alayhi salaam ni xab lu njëkk lan sàppe yi di dugalante ci jihaad, da doon lan, da doon ñaax lan saxaaba yi ci shahid. Waaw, yaa ayyuhan nabi lan xarridil muminin alal qital, di ñaax saxaaba yi, di ñaax, di ñaax. Benn saxaaba nekkoon foofu muy lekk, mu doon lekk ay tàndarma. Mu ne yonent bi: waaw, su ma deewee léegi fan laa jëm? Waaw, moom loolu lay laaj. Mu ne su ma deewee, mu ne yonent bi, su ma deewee léegi fan laa jëm? Yonent bi mu ne ko booy dee dugg aljanna. Mu ne wallahi in ishtu hatta akula hadihi tamarat inna xayaati la tawila. Mun mu giñ ci Yàlla, mu ne wallahi su ma dundee ba lekk ba tàndarma yii ma mu jeex, kon de sama dund bu gudd la. Waaw, moo tax mu sànni tàndarma yi song, ñu daal di koy rey, xalaas, mu dugg aljanna, jeex na. Waaw, maanaam bi maanaam saxaaba yi ñoom seen yitte bu gënoon mag, xam nga la la woon, mooy ñoom ni ñuy fexe ba dugg aljanna. Waaw, seen mbir yëpp ci loolu la wër. Waaw, lan ñoom naka la ñuy def ba xalaas ba dugg aljanna. Waaw, seen mbir. Mais loolu tamit war nekk jullit, loolu tamit war a nekk lan, xaal jullit bu nekk, mooy yow nooy def ba dugg aljanna. Waaw, nooy def rek ba dugg aljanna. Abu Talha bi Yàlla wàccee aaya wax lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun, mu ngi yoroon benn tool, tool boo xamante ne tool tàndarma bu bëri alal, waaw, bu bëri alal lool. Waaw, bi aaya bi wàccee, mu ñëw ci Yonent bi, mu ne ko tool bi lu gën a am valeur ci li ma am mooy tool bi. Waaw, tey tool bi moom joxe naa ko ci yoonu Yàlla. Waaw, joxe naa ko ci yoonu Yàlla. Soxna si nekkoon, bi soxna si déggee loolu, soxna si dem ci tool bi di dégg lan, gis doom yi, parce que seen doom yi ñu ngi woon ci biir tool bi, doom yi lekk ci tàndarma bi. Waaw, doom yi lan di dugal, doom yi lekk ci biir tàndarma bi. Mu déggee ni Abu Talha joxe na tool bi rek, mu daw jëm ci tool bi, fekki xale yi foofu ci biir tool bi. Waaw, xale yi li ñu doon lekk tàndarma mu koy génne seen gémmiñ. Xale yi li ñu doon lekk muy lokk tàndarma seen gémmiñ, li xale yi doon def seen biir poche yi mu koy génne, muy génnee tàndarma nekk ci poche xale yi ak ci gémmiñu xale yi. Waaw, yonent mu ne ko, ba Abu Talha defee loolu, yonent mu ne ko sa lan, sa commerce bi nga def moom commerce la bu lan, commerce bu am bénéfice. Waaw, mu ne commerce bi moom commerce bu am bénéfice la. Almuhim, nit ku nekk dafa war a góorgóorlu ba ñu mën a nekk ku xër ci yiw. Waaw, buntu xayr nag, buntu yiw nag, gis nga lu bëri la. Loo tax Ibnul Qayyim wax mu ne Yàlla azza wa jal ci mbaaxam la jël xeet yi muy xeetu digle yi mu nekk lu bëri, defu ko rek mu nekk benn wala ñaar, déedéet. Loolu pour lan? Ngir ku nekk am foo lan, am foo mëne. Waaw, bi maanaam nit moom lu jafe la nga mënee lan, nga sawar ci lu nekk, déedéet. Waaw, waaye maanaam buntu yiw moom lu bëre la. Maanaam nit ki sa aljanna jàppal ni Mën nga koo liggéey ci ay abwaab lan yu bëre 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 bëre, waaw, yu bëre. Loolu tax moom dañuy wax ne tey ji tey boo gisee sa bopp, loolu mooy dañuy wax ne boo gisee sa bopp ni yow ku mbir mi ni yow Yàlla def na ci yow ab cawarte ci buntu bi, takkool takkool noonu bu ko bàyyi. Maanaam boo gisee sa bopp ni yow macha Allah sawar nga ci infaq, anfiq, del ki. Waaw, boo gisee sa bopp ci yow macha Allah sawar solaa moom am nga ci suhuula julli lu bëri, del julli lu bëri. Waaw, maanaam buntu boobu lan gënal lan gënal tarkiis ci buntu boobu. Waaw, boo gisee sa bopp masalan tilaawatul quran macha Allah alhamdulillah, gënal tarkiis ci buntu boobu. Almuhim nit ki buntu lislaam yu nekk rek bu mu gis boppam ni moom am na ci benn cawarte, Yàlla am na ci benn dëppale bu mu ko ci dëppale, bi maanaam foofu na gën a def yitteem lan, na gën a def yitteem, parce que nit moom nit ñi benn yemuñu, ñaar tamit nekkuñu ko, benn nit mënul lan nekk ku mënee ci lan ci wet yëpp, déedéet. Waaw, da ngay mënee wet bi, sa morom mënee wet bële, waaw, kële mënee lan wet bële. Mu ne wa dalil, mu ne loolu lu koy wane mooy qawluhu taala fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum lan saabiqun bil xayrat. Bal al aaya bi mu ngi bidayatul aaya lan la? Thumma awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi. Yàlla mu ne alquran ji ñu ngi ko donnloo, ñu ngi ko donnloo ñoom ci xaaj yi la ñuy dellu, ci xaaj yi la ñuy dellu. Bokk na ci zalimun li nafsi, mooy ki ñu wax sànq, mooy koo xamante ne moom yaqa'u fil ma'asi duna shirk. Wa minhum muqtasid, koo xamante ne iqtasara alal faraid wa lam yatanaffal. Wa minhum lan saabiqun bil xayrat. Fal xoola mu ne fal muminuuna laa yaxrujuuna hadihi al aqsaam althalatha, waaye kulluhum nag lan fil janna, kulluhum fil janna. Loolu tax Yàlla azza wa jalla bi mu xaajee way gëm ñi ci melokaan bi, lu mu ci teg moom mooy lan? Jannaatu adnin yadxuluunaha, ñoom ñëpp nag. Waaw, jannaatu adnin yadxuluunaha, yadxuluunaha mooy lan? Alzalimi nafsi, almuqtasid ak alsaabiq bil xayraat, ñoom ñëpp lan? Yadxuluunaha. Yuxallawna fiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a wa libaasuhum fiha xariir. Moo loolu tax mu ne xatta zalimu nafsi fil janna, naam, xatta zalimu li nafsi fil janna, doon même ki nga xamante ne moom aji tooñoon na boppam la ci ay bakkaar yu mag yu dul bokkaale Yàlla azza wa jal, fil janna, dafay dugg aljanna maadaama laysa indahu shirk wala kufr. Waaw, fi léeg nag lan maa indahu shirk wala kufr, deewaalewul lan ay bokkaale Yàlla, deewaalewul lan ay weddi Yàlla. Waaw. Wa gaayatu ma hunalik annahu indahu maasi wa kabair duna shirk. La gën a kawe ci jëmm jooju lu mu yor mooy ay bàkkaar yoo xamante ne duna shirk, yeggut ci bokkaale Yàlla. Kon mu ne fa hada min ahli aljanna imma an yadxulaha bi afwillahi wa magfirati wa imma an yu'adhab fi nnaar bi qadri ma yutahiruhu min dunubihi thumma yadxulu aljannata. Imma comme ni ñu wax sànq rek, imma mu dugg aljanna ci njéggalub Yàlla, Yàlla baal ko njéggalub Yàlla, wala imma tamit Yàlla koy mugal kem lu koy laabal ci bàkkaar yi mu def. Imma daal di koy mugal kem lu tolloog lu koy laabal ci bàkkaar yi mu def, waaye mujjantale moom du nekk leneen lu lan yadxulul jannata, dafay dugg lan, dafay dugg aljanna.
Kon ñu jàll ci alxadis althalith wal ishrun, mu nekk xadis an Abi Malik Alxaaris ibni Aasim al Ash'ari radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: altuhuuru shatru liman, walhamdulillahi tamla'u almizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'aani aw tamla'u ma bayna alsamaai wal ard, walsalaatu nuur, walsadaqatu burhanun, walsabru diyaa, walqur'anu xujjatun laka aw alayk, kullu nnaasi yaxdu fa baa'iun nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Rawaahu Muslim. Rawaahu Muslim. Hada xadiisun azimun ba léegi fiihi bayaan lan? Fiihi bayaanu kasrati xisaal alxayr wa amal albir. Xadis bi xadis bu màgg la ba léegi, comme nu mu ko waxee. Nekk na ci leeral bërëb melokaanub yiw, melokaanu yiw yu bëri, waaye tamit ay jëfu mbaax yu bëri yu fi yonent bi tudd. Li ci jiitu mooy qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: at-tuhuuru shatrul iman. Qaala min at-tuhuur bi dammi taa, at-tatahhuru masdarun min tahura yatatahharu, wa maanaahu at-tatahhuru min al-xadas wan-najas. Wa amma at-tahuur bil-fatxi fa huwa maddatu at-tathir, wa hiya al-maa aw at-turaab inda faqdi al-maa, hada yusamma at-tahuur. La jiitu ci lu yonent bi alayhi salaam wax ci xadis bi, bi maanaam melokaan bu jiitu, melokaanu yiw bi jiitu, jëfu mbaax bi jiitu, mooy wax bi mu wax ni laa mooy genn wàllu ngëm la. Waaw, loo tax mu ne at-tuhuur buñ ko waxee bi dammi ta, ñu wax attu bi dammi ta, ñu daal di rafu lan at ta, maanaam bi mooy lan? At tatahuru, laablu, laablu. Waaw, mu ngi jóge ci laabal ak laablu. Mu ne laablu boobu maanaam bi mu am mooy lan? Mooy laabal sa bopp min al xadas wa najas, maanaam laabal sa bopp min al xadas si lan? Min al xadas bi maanaam si tojle, si tojle bu ndaw wala tojle bu mag, wa najas ak lépp loo xamante ne moom sobe. Waaw, maanaam laabal sa bopp ci al xadas bi maanaam xadas bu ndaw wala xadas bu mag, wa najas ak lépp loo xamante ne sobe la ak tilim tilim la. Mu ne amma at-tahuur bi fatxi ta, loolu mooy mbir bi nga xamante ne moom la ñuy laablo. Ñu namm ci lan la ñuy jëmm wala mbir bi nga xamante ne moom la ñuy laablo, ñu namm ci lan? Imma mu nekk lan? Ndox, ngir moom la ñuy jëfandikoo, moom la ñuy jëfandikoo pour laab, wala mu nekk suuf jamono bi nga xamante ne moom ñàkk nañu ndox. Waaw, loolu ñu tuddee at-tahuur. Comme li ngay waxee as-saxuur wa suxuur. Mu ne wa tatahur nawaan: tatahurun xissiyun min al ahdaas wal anjaas bil maa, wa tatahurun maanawiyun min azunub wal maasi wa sayyi'aat. Mu ne laablu ñaar, laablu bi nga xamante ne moom xissiyun, lu ñu yëg la, lu ñuy yëg la, bi maanaam laablu ci lan? Ci tojle, ci tojle ak xeetu sobe, waaw, bilma ci ndox, wala laablu boo xamante ne moom nekkut lu ñu mën a lamb ba daj, nekk lu ñu mën a yëg. Laablu boobu lan liñ ci namm mooy nit ki daal di laabal boppam ci lan? Ci ay bàkkaar, ay mooy Yàlla ak jëf yu ñaaw, ak jëf yu ñaaw. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam shatrul iman, qaala mu ne yaani lan? Nisfal iman, mooy genn wàllu lan?
Ngëm, genn wàllu ngëm. Wa qila al muraad bi tatahur huna at-tuhur al-hissi, huwa at-taharatu min al-ahdath wal anjas. Fa ida tatahara at-taharata al-hissiya xasala ala nisfi al-iman, li anna at-taharata al-hissiya shartun li sihhati salat, shartun li sihhati salat. Xoola mu ne wax nañ, am nañu wax ni lañ namm fii lan mooy lan, mooy nit ki laablu bi nga xamante ne moom kojub lan la, kojub yëg la, lu ñu mën a yëg la. Waaw, at-tuhur shatrul iman, laablu boo xamante ne kojub yëg la, lu ñu mën a yëg la, mooy defee ko lan ci ndox, ci laabal sa bopp ci lan, ci tojle bu ndaw wala tojle bu mag wala lépp loo xamante ne moom lan la, tilim tilim la wala sobe la. Loolu tax mu ne doomu aadama bu laabalee boppam xeetu laabal bii, mooy bu aju ci ndox, ci laabal boppam ci tojle bu ndaw wala tojle bu mag wala xeetu sobe, jamono boobu dana mën a jot lan, am na lan, genn wàllu ngëm. Ngir lan? Ngir laabal sa bopp ci anam boobule, ci tojle bu ndaw wala tojle bu mag, ci jàpp julli masalan, loolu charte la ci julli. Mu ne wax nañ tamit nii lan, almuraad bi tatahuri at-tuhurul maanawi, mooy laabal sa bopp. Sànq at-tuhur al maanawi la ñu waxoon, mooy laabal sa bopp ci lan, ay al maasi, ci ay bàkkaar, ay mooy Yàlla ak jëf yu ñaaw. Imma nga laabal sa bopp ci biti, bi maanaa ci biti, wala nga laabal sa bopp ci biir, bi maanaa at-tuhur al hissi mooy laabal sa bopp ci biti, al maanawi mooy defee ko ci biir. Mu ne zaahir wallahu alam annahu shaamilun li tuhurayni, mooy la gën a feeñ, Yàlla moo gën a xam, mooy xadis bi dafay yóbbaale lan, ñaari xeetu lan, ñaari xeetu lan laab yépp. Waaw, ñaari xeetu laab yépp. Kon wax bi Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam, at-tuhuru shatrul iman, dafay yóbbaale lan, ak tahaara bi nga xamante ne lan la, xissiya, ak boo xamante ne maanawiya la. Loolu tax mu ne annahu shaamilu li tuhurayn, fu ne fala yakfi at-tuhuru al-hissiyu wala yakfi at-tuhuru al-maanawi. Waaw, maanaam benn ci ñaari xeetu laab yi du doy. Waaw, du doy. Loolu tax mu ne ki nga xamante ne moom laabal na boppam ci biti, ci ndox, comme ni ko sharia waxe, waaye tamit laabal tamit boppam ci biir, ci ay xeetu bàkkaar ak mooy Yàlla, kooku xasala ala nisfil iman wa baqiya fi xaqihi anisfu thani wa huwa al amal, wa huwa al amal. Kooku jot na genn wàllu lan, genn wàllu ngëm. Dese na ko nag lan, beneen genn wàll bi, beneen genn wàll wa huwa al amal, mooy jëf, ngir li anna al iman kama sabaq bayaanu qawlun wa amalun wa atiqaad. Ngir romboon nañ ni al iman, ngëm moom dafay dellu ci ñetti mbir. Dafay dellu ci gëm-gëm, ci pas-pas, di dellu ci wax, di dellu ci jëf. Kon qawluhu alayhi salaam at-tuhuru shatrul iman, maanaam laabal boobu dafay yóbbaal lan, laabal sa bopp ci biti min al ahdaas wan najaasaat, ak laabal sa bopp ci biir min al maasi wa zunub wa sayyi'aat. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam walhamdulillahi tamla'u al mizan, walhamdulillah tamla'u al mizan. Qaala alhamdu althanaau ala almun'im, wa hiya kalimatun ida qaalaha al insan fa innaha tamla'u mizan al a'mal yawm al qiyama, yawm al qiyama. Mu ne alhamd althana mooy sant aji xéewale ji, aji xéewale ji. Ci taarif bi gën a mat, alhamd lan la? Wasful mahmud bil kamal ma al mahabbati wa taadim. Alhamd lan la? Wasf la, melokaan, melale ki ñuy sant bil kamal ci mat, waaye ma al mahabbati wa taadim. Waaw, bi maanaam melale boobu ngay melale Aji kooku ñuy sant ci mat, melale boobu la ko war a lal mooy lan? Bëgg ko ak màggal ko. Ngir bu ñu melalee kenn ci mat, fekk nekkul bëgg moo tax, ragal ko moo tax, loolu kenn ko tuddee xamd. Buñ ko melalee tamit bil kamal, fekk la ko lal nekkul taazim bi maanaam màggal ko ko, yeneen mbir la, am looy wut ci moom, loolu tamit ba léegi kenn ko tuddee xamd. Mu ne baat la boo xamante ne doomu aadama bu ko waxee lan dafay fees lan, lu muy fees balance yi ñuy peese jëfi ëllëg yawmal qiyaama. Benn baat, alhamdulillah, alhamdulillah, kalima azima, bu kalima baat la bu mag. Looloo tax borom bi azza wa jal baat bi mu daal def lan, moom moo ubbee lan, moo ubbi lan al mushaf, moo ubbi al mushaf, waaw, moo jiitu ci mushaf. Alhamdulillahi rabbil alamin, maanaam Yàlla moom la tàmbalee lan al fatiha, waaw, fatiha boobu jiitu ci lan, ci mushaf, ci mushaf. Noonu tamit alhamd tamit moom la Yàlla tàmbalee lan al xalq, bind tamit Yàlla tamit ci cant la ko tàmbale. Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jaala zulumat wan nuur, wan nuur. Waa aljanna tamit wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, bu Yàlla attee tamit jaam yi tamit ba léegi ëllëg yowmal qiyaam, ñey dugg aljanna dugg aljanna, ñey dugg safara dugg safara, ñépp sant Yàlla. Waaw, ñépp sant Yàlla. Ci lan? Ci mànduteem ak xereñam ak xam-xamam ak kàttanam. Ñépp. Loolu Yàlla wax, wa tara al malaikata xaafiina min xawli al arsh yusabbixuuna bi xamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil xaq lan wa qiila lan alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñépp mindaafoon yi ak ñu dul mindaafoon yëpp dinañ sant Yàlla. Waaw, mindaafoon yi ak ñu dul mindaafoon yëpp, bu Yàlla àtte jaam ba pare, ñoom ñëpp dinañ sant Yàlla. Lan? Ngir lan? Ngir maanduteem, ngir gis bu ñu gis lan? Maanduteem, maanduteem ak matub xam-xamam ak matub kattanam ak matub lan? Sañ-sañam. Kon mu ne baat boobu dafay fees lan? Mizaan al amal kañ? Yowm al qiyama. Mu ne li anna al xasanat wa sayiat tuuzanu yowm al qiyama fi l mawazin, comme niñ ko ishaara woon kañ démb. Waaw, ngir jëf yu baax yi ak jëf yu bon yëpp duñ koy peese ëllëg yowm al qiyama. Waaw, yëpp. Mu ne baat bi kalimatun waxida, benn baat boo xamante ne yambaxi ala al abd an yaqulaha bi sidqin wa yusni ala Allahi bi sidqin. Baat la boo xamante ne dafay yell ci jaam bi mu laal koy wax, mu ànd ceeg dëggu. Waaw, mu sant tamit Yàlla tamit mu tegu ci dëgg. Waaw, tax na alhamdu moom Yàlla rek ñu koy defal. Waaw, hamd mutlaq, hamd bi, hamd cant bu ñu boyal, loolu Yàlla rek moo ko moom, ixwa, Yàlla rek moo ko moom. Waaye keneen ku dul Yàlla yelloowul loolu, yelloo ñu koy sant. Mooy la ngay dégg sant, ñu ngi sant diw, sant lan? Lan lañ koy sant? Lan lañ koy sant? Maanaam ku dul Yàlla rek, ku dul Yàlla buñ ko santee rek, sant boobu dafa war a lan? Dafa nekk lu lan? Lu tënk. Dañ ko tënk. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, wala ñu ngi lay sant ci lan? Ci nangam bii. Yaa ngi dégg? Ci nangam bii nga def, waaye ñu ngi lay sant diw, ñu ngi koy sant rek yem foofu. Laa, waaw, mënta nekk. Waaw, parce que loolu kenn amu ko, kenn amul benn daraja boobu. Lan moo tax Yàlla sant bi ñu koy sant tey jii tey duñ koy boyal? Lan moo tax? Lan moo tax Yàlla sant bi ñu koy sant duñ koy boyal? Limaada? Lan moo tax? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Munoo koo lim, munoo wax kan ci doomu aadama mun wax Yàlla lii la ma defal, mu lim ko, compter. Mën nga ko compter, mën nga wax Yàlla lii la ma defal, lii ak lii ak lii. Jëlal bic ak feuille nga compter, nga lim un, deux, nga jëm, nga xool foo jëm. Waaw, doo fa jógee mukk. Waaw, parce que Yàlla lu mu defal kenn mënu koo lan, kenn mënu koo lim, kenn mënu koo takk. Waaye keneen lu mu def, waaw, est-ce que bëri na bëri waaye boo xamante ne tey ji tey yelloo ñu daldi koy sant, sant mutlaq. Looloo tax boo xam ne dañuy wax ne alhamdul mutlaq la yastaxiquhu illa Allah jalla wa ala. Maanaam sant bu ñu boyee ñu ngi lay sant rek, loolu Yàlla dong moo ko yelloo. Waaw, Yàlla dong moom loolu. Amma keneen ku dul Yàlla, bu ñu ko santee rek wala bu ñu koy gërëm rek, nañ ko tënk. Man nañu wax ñu ngi lay ngir lan? Mbir mi, ngir mbir mi. Waaye sant rek, sant rek, shirk rek, waaw, bokkaale rek, waaw, bokkaale Yàlla rek, waaw, ay sant. Yow Yàlla lu mu la defal, xanaa Yàlla moom duñ ko sant. Loo wax ñu ne maa ngi sant diw, waaw, xanaa Yàlla, xanaa doo sant Yàlla sax benn yoon? Yàlla lu mu defal? Ndax Yàlla lu mu defal kenn, am na keneen ko la ko defal. Lu gën a màgg ci li Yàlla defal mooy Yàlla xalaqaka, daf laa bind ci dudu nga koy laaj yow Yàlla. Yàlla bu mu lay bind da la wax, da la laaj est-ce que ma bind la? Déedéet, da laa bind ci mbaaxam. Yàlla ci mbaaxam la la bind, laajtewul kenn pour ma ndax ma bind fulaan wala àllaan, déedéet. Waaw, waaye ci mbaaxam la la Yàlla bind. Waaw, may la ay bët, may la ay nopp, waaw, génnee la sa biiru waajur, munoo dara, xamoo dara, munoo sa bopp dara, mboole ay waajur, ngay Yàlla di defal ay xéewal, ngay nàmp. Waaw, ñëpp ci jaar. Waaw, ngay dundee xéewal Yàlla, dundee xéewal Yàlla ba nit ki toll, ba nit ki ba nga toll ni nga toll, après nga sant keneen ku dul Yàlla. Waaw, nga dundee xéewalu Yàlla ba toll ni nga toll, ngay sant keneen ku dul Yàlla. Moo tax Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, waaye société bu metti li ñuy dund. Waaw, société bu metti li ñuy dund, maanaam nit ñi fu ñu toll jamono bi ci shirk dafa jéggi dayo, dafa jéggi xel yi. Boo toog di xalaat sax da ngay naan déedéet, li tax mënta ne. Naka la ay nit di jëlee ay micro di def micro trottoir, ñuy romb nit ñi, bu ñu la rombee nee la dañ ne la diw, sëñ diw lan la la defal? Kooku dee na de, dee na bu yàgg, lan la defal? Nga ne ah, kooku kay wax dëgg Yàlla mu def kenn mënu ko wax. Kooku de lu mu ma defal kenn mënu ko wax. Waaw, kooku dee na bu yàgg, faatu na bu yàgg. Ñiy laaj nit ñi, ah, diw moom lan la leen defal? Waaw, lan moo tax nit ñi fi ñu toll jamono bi ci shirk dafa jéggi dayo, jéggi dayo boo xamante ne ndax yow da ngay laaj ci tax ndax nit ñi ñoom seen xel mu ngi des ak ñoom ba léegi, ndax nit ñi seen xel sax mu ngi des ak ñoom ba léegi. Te fii lan naam shirk moom, bokkaal Yàlla moom day yóbbu xel. Waaw, maa nit ki mënul def ci shirk di am xel, mënta nekk. Waaw, waaye nag ni mu ciy gën a nuuree, xelam di gën a lan, xelam di gën a wàññeeku. Waaw, ni mu ciy gën a nuuree, xelam di gën a wàññeeku. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ak aafiya, mu dimbali ñu ba réer bu wasaaroo ci réew mi ak bokkaale Yàlla bu wasaaroo ci réew mi lool ba daj ñëpp, bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, mu ngi fépp. Yal na Yàlla dimbali ñu ba bokkaale Yàlla boobu dal fay jóge. Waaw, ba dëkk bi nekk dëkk boo xamante ne moom dafay tegu ci Alquran Yàlla bi azza wa jal ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.